Ci la ñuy am rek à ce moment di jàkkaarloo ak yéen. Tey ñu ngi fi nga xam ne moo di Géejawaay. Ki ngeen jàkkaarlool moo di taalibe Serigne Saliou Mbacké bi nga xamante ne ni rek chaque année da def ay cant yu mag a mag. Suñu demee ba koor gi am 20 fan ci la koy jàpp. Tey nag moom lañ seet si ngir fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ni moo xew ci réew mi, waaye tamit waxtaan ak moom ci cant bi. Jules, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Maa ngi leen di fay, di am contentement ci yéen, di baalu ak Sénégal yëpp, di baal ak ñëpp it, ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu suma famille, di nuyu sumay dëkkandoo, di nuyu waa gox bi nga xamante ni fi laa soxe ko, muy HLM Las Palmas, waaye di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, di nuyu képp koo xamante ne rek doomu aadama nga, di jël sunu loxo bi di jox ñëpp loxo, di leen baalu ax te di leen baal ax, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, di kontaan ci yéen aussi.
Macha Allah, fi may commencé rek moo di sa diggante ak Serigne Saliou mi nga xam ne rek chaque année yaa ngi cant. Yaakaar naa suma juumul ren mooy cinquième édition bi.
Ren mooy neuvième édition.
Neuvième édition.
Waaw, neuvième édition, voilà. Ñuy sant rek, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant Yàlla, di santaat suñu borom, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, waaye di sant suñu wasila muy Serigne Bara Ibnu Serigne Cheikh Ibnu Serigne Saliou Mbacké, mi nga xamante ni tey lu ñu gën a neex ci cant gi mooy njabootu Serigne Touba, deretu Serigne Touba, muy suñu wasila, di suñu buntu kër Cheikh, kër Serigne Saliou, di suñu buntu ci Serigne Touba, di Serigne Bara muy jóge ba Touba ngir ñëw teewe sunu bis bi ñuy sant maamam, di suma wasila, di sama kilifa, di santaat Yàlla, di wax ni comme ni ma ko yàgg waxee saa su nekk rek, Serigne Saliou moom Yàlla ko dugal ci xol yëpp, Yàlla ko dugal ci xolu génération bi yëpp. Voilà, kon sant ko daf ñoo war ngir lu bare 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 bare. Waaw, bu ñu dundee nag Yàlla dogal ñu nekk ci culture bi, di tëgg ay événement, di def lu nekk, Yàlla baaxee ñu ñam benn fan boo xamante ni ak sunu tuutiwaay, Yàlla jagleel ñu benn fan boo xam ne dañ ci ànd ak suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy àndandoo, sant ci Serigne Saliou. Loolu tawfeex lay nekk suñu, ñu ngi sant Yàlla bu baax a
Lu mu def ci yow moom ko tedd gi?
Moo def lépp ci man. Waaw, moo def lépp ci man. Yàgg naa ko wax saa su nekk, Serigne Saliou moo def lépp ci man.
Comme?
Lépp lépp, su ma limee damay juum te bëgguma xus foofu.
Mais am na loo ci war a mën a cité loo xam ñun.
Ka nga ñëw yow. Jaay jëfati.
Am na loo ci war a mën a cité loo xam ne rek Sëñ Saliou moo ko def ci yow.
Waaw, su ma doon lim nag di Sëñ Saliou def ci man, moo tax ma ne lépp rek, ndax damay doon tun tànk, xam naa loolu expliqué naa ko fu bari bari. Dama àndoon ak suma waajur bu góor muy Serigne Khadim Créole, demoon siyaare ji Serigne Saliou. Ba ñu demee di siyaare ji Serigne Saliou, mu xàmmee ñu ci mbooloo mi yëpp, wool ñu boppam, ñu ñëw ba ci moom, mu uuf ñu, ñu jébbalu ci moom ci kàddoom ak sunu kàddu, mu ne ñun ñooy Souleymane am et que sunu yoon yëpp ñu nekk, mu gunge ñu ci bàcci nag ci saayir yëpp. Voilà, kon daal sëriñ bi moo ñu defal lépp, di ko sant rek, waaw, di ko sant. Waaw, Cheikh Ibra mooy code bi, xam nga maam Cheikh Fall. Waaw, maam Cheikh Fall mooy code bi. Maam Cheikh Fall moom, lu waay bëgg ci Yàlla faaw nga jaar ci yonent bi, waaye lu waay bëgg ci Serigne Touba faaw nga jaar ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina. Alors ma tànn nag 20 fan yi nga xamante ne moom la daje woon ak ku tedd gi, di sant Serigne Saliou. Loolu nag sama mbuutu bopp la.
Maa xam nga ni dofoo rek.
Loolu sama mbuutu bopp la daal.
Mais faaw nga tànk ci internet yi, parce que ñu ci bari dañ koy demander lan moo tax ñu def bu koor gi amee 5 jours ñii 15, Souleymane ñëw ba fi nga xamante ne nii rek ci la ku tedd ki gisante woon ak kii di Cheikh Fall, mu jàpp fi bësam. Mbóot bi boñ ci mënee tànk tuuti rek pour ñu xam.
Waaw, loolu peut-être duma ko mën a wax nag ci presse, du luñ ma waxloo, waaye daal nit ku ne war ngaa góorgóorlu di am benn tànt pour suñu borom. Adduna bi jeex na, ku xool li xew da ngay xam ni adduna bi jeex na. Jëm a góorgóorlu ci lu baax rek moo des, donte ñu ngi jéem nag, waxuñu dafa mate, dañuy jéem kese, ndax Yàlla rek moom moo mën, waaye ñu ngi ñaan Yàlla mu gën ñu xiirtal ci lu baax, ci lu ñuy nawe, ndax moom rek moo mën. Jàmbaram fi kuñ dimbalee fi am, waaye sigam Yàlla mu ñuy suturaal te du ñu dimbali, ñuy xiirtal suñu bopp ci lislaam, ci mouridisme, ci lu ñu yaakaar ci Serigne Saliou, ci ay jëf jëme ci doomu aadama yi. Dañuy santaat Yàlla di xam ne mënuñu, moom moo ñu tànnee noonu, Moom moo def loolu suñu yoon. Ñuy wax ni rek waaw, loolu la daal.
Ñu gis balaa affaire di commencer da ngay dem ziare ji Baye Fall yi.
Waaw, mag ñoom ñoo bokk lépp. Waaw, man li xalifa bi di wax, man dara yéem ma, Baye Fall la ma yéem. Waaw, man Baye Fall la ma yéem, Baye Fall bu dëggal man moo ma yéem. Waaw, Baye Fall bu dëggal.
Parce que ku xamul Jules carrément danaan dafa bokk carrément ci biir Baye Fall yi, parce que buñ la xoolee loolu ngay gën a joxe.
Waaw, loolu mooy dëgg ci ñoom. Boo gisee HLM Las Palmas dafa garaaw. Ma leen di nuyuwaale sama waa koñ. Fii moom Serigne Touba dafay sax lool. Boo gisee ni koñ bi mel, nga xam ni loolu moo fi am. Waaw, waaye nag loolu la ñu bëgg doon, moom la ñuy sàkk, donte xam naa ni matagul, matewuñu ko, waaye loolu la ñuy sàkk, doon ay Baye Fall, doon ay nit yoo xamante ni dañuy oyof, ndax Yàlla ci suuf la nekk. Waaw, loolu daal la ñuy sàkk. Ni ñu nit ñi di jàppee nag amul solo lool, waaye ñun nu ñuy jàppee suñu bopp daf ñuy yitteel lool. Waaw, loolu daf ñuy yitteel, ak suñuy mbokk bopp lañ ñuy jàppee, loolu moo ñu gën a yitteel. Waaw, ndax personnage ak personnalité bokkul. Waaye nag Sénégal lañ ne te dëkk bu jafee waxee la. Ñun xamuñu dara, dañuy jéem saa su nekk, waaye bëgg nañ daal di roy lu baax ñu di ko def. Donte xamuñu lu baax sax dañuy jéem, waaye bëgg nañ di góorgóorlu tout le temps ci loo xamante ni nit dinañ ci am rafet njort.
Kan moo nekk ci ginnaaw Jules? Parce que gis nañ tubaarkàlla macha Allah chaque année rek ni affaire yi di mel.
Waa ñëpp la. Xam nga cant nag dafa am lu ci nekk. Da ngay gaay dañuy foog ni nit ki mooy jël xaalisam bu bëree def ci. Waaye déedéet, am na ñoo xamante ni ñu ngi ànd ak man ci cant yi, ñoo ëpp sax lu ma jëf, lu ñu jëf ci cant yi, ci sonn ci ceeb lépp. Waaye dafa fekk ni Yàlla mooy dogal nit turam jiitu rek. Waaye lii yëfu ensemble la. Waaw, samay rak, samay xarit, samay am di jàmm, su ma limee damay jum, ay Padre Mbay, Paco, Muntaga, Malik, Moustapha, ñëpp daal. Waaw, su ma limee damay jum, Fafa Gueye, ñëpp. Yàlla mooy dogal nit turam jiitu rek. Waaye lii yëfu ensemble la. Waaw, samay rak, samay xarit, samay am di jàmm, su ma limee damay jum, ay Padre Mbay, Paco, Muntaga, Malik, Moustapha, ñëpp daal. Waaw, su ma limee damay jum, Fafa Gueye, ñëpp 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 ñëpp, Paco, ah, ñëpp ñëpp ñi mës a jàpp. Waaw, sama gaay yëpp, du ma ci fàtte kenn. Waaw, di profité ci ñi nga xamante ni sax newuñu fi, muy di Paco ak Arona ak ñeneen, leen ñaan Yàlla defal leen tawfeex. Paco moom dafa voyagé, Arona mi ngi ci natt bi, nangu ko lool nag, di jàmbaar. Waaw, man koy ñaanal Yàlla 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 bu baax bu baax, duñ ci jóg, duñ ci jóg ankay du tey rek, saa su ne, saa su ne. Waaye comme dëgg la ñuy dund, dafa am nu ñuy baaxoo tout le temps di manifester wu ci ay mbir. Waaye liñ ci mën a wax rek mooy jàmbaar la, góor Yàlla la, góor gu nangu natt la. Waaw, jàmbaar la. Xam nga àdduna moom dafa am loo xamante ni nit ñi dañ koy umpale. Li am solo du nit ñi di gis pour war ko mën a juger. Li am solo dafa nekk li ngay dund ak nit kooku ci xol ak ci xel. Voilà, loolu moo am solo. Li nit ñi di jàpp amul solo, li nit ñi di gis amul solo. Doomu aadama bi ngay jëflanteel, li muy yëg nga koy yëg, loolu moo am solo. Wala li ngay jëflanteeg moom mu koy yëg, loolu moo am solo. Alors man nag damay koo xamante ni du ma dugg nag ci détail, mais képp ku ma mës a àndal, képp koo xam da nga ànd ak man, man jàpp naa ne sax ñoom ñoo ma gën. Wallaahi ak Cheikhul Khadim. Voilà, di cité, su ma limee damay juum, mais ay Papis Fall, ñëpp daal, ñëpp xam nga ñëpp, Moussa, su ma limee damay juum, Bilix, gaa yëpp.
Dafa am benn vidéo boo xam ne dañu ko romb, moom Arona Benga, yal na ko Yàlla teggil nattu bi ba mu dellu si ci njabootam, muy wax cofeel ak mbégte gi nga xam ne da koy am ci sa jëmm ji. Vidéo yooyu bi mu la dalee, nan nga ko dundee?
Waaw, xam naa tey ci cant gi la ñu war a gën a waxtaan nag. Waaye nag loolu faaw ñu wax ci vidéo vidéo boobu ñu génn foofu, ndax sama genn wàll la. Waaye na nga yëg ni barki Cheikhul Khadim, lépp lu mu wax ci cofeel ci man rek, ci man la rawee. Man maa ko gën a bëgg, xam nga. Waaye li tax mu gën ma mooy li mu toog ci devant Sénégal yëpp wax ko, ndax loolu dafa rëy. Waaw, bëgg nag lu metti la. Bu la ko nit defee da ngay sonn, boo ko defee nit day sonn. Ànd xaritoo xarit dafa metti torop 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 torop. Xaar ma, xaar ma, dafa metti torop torop. Waaw, Sénégalais du ñu bàyyi kenn, yaa ngi dégg. Waaye tawfeex la, lu Yàlla dogal dafa gën ci jaamam. Dañ koy ñaanal Yàlla. Waaw, dañ koy ñaan ca jàmbaar la. Jàmbaar, ay mbokkam a ngi koy taxaw. Maa ngi nuyu yaayam, di nuyu ay mbokkam, ay sëram, nekk ay jàmbaar taxaw tem. Waaw, Arona ci famille bu rëy la bokk, ci ñu baax la bokk, ci ñu ko bëgg, ñu ko fonk, te moom noble la. Waaw, waaye dañuy di boo gisee doomu aadama bu may daraja, bu ñu may dara ci réew, daraja ci réew, nit ñi di ko bàyyi xel, dañu war a di ko ñaanal.
Sëgëm ñu kenn ñoo xamante ne xamuñu leen, ñu ngi jàpp seen ñam, ñuy xëy suba ngoon di musu cat. Léegi xoolal ki nga xamante ni day bégal ay millions de Sénégalais ci jëmmam ak ci xelam ak ci xolam. Kooku dañ ko war di ñaanal. Voilà, kon yal na leen Yàlla defal tawfeex.
Non, non.
Jërëjëf.
Khalifa Gadji nekk koo xamante ne ci activiste ngeen bokk seen
Waaw.
Ngeen nekk premier corps boo xamante ne absenté na.
Waaw.
Lan ngay wax ay famille am?
Waa di ko ñaanal. Moom xamantewuñu, mu woo ma téléphone, envoyé ma xaalis bu bari, nag ma ko defal ci don yi. Kon kooku xamoon na boppam, kooku xamoon na boppam de. Ñun ñoo war a seetaat suñu bopp. Waaw, fii ku matal dem nag, waaye ku xamoon boppam la, ku amoon cër la, ku xamoon lu baax la, ku mën a jëflanteeg doomu aadama yi lu baax la woon. Waaw, te Yàlla ni mu ko def loolu da ko gënal. Waaw, ndax sunu borom du juum, lu mu def ci lu mu dogal ci doo jaamam rek daa gën. Ñu koy ñaanal Yàlla fu mu jëm gënal ko fii mu jóge, te Yàlla fuulal ko, tàbbi ko ci aljana yi kawe.
Amin yaa rabbi.
Barki borom Tuubaa.
Ñu daal lay bàyyi rek, laata ñu lay bàyyi nag, ñu bàyyi la nga joxe kàddu, ndax gis nañ réew mi fi mu toll ak yi nga xam ne rek moom moo fi jot a xew, mu nekk actualité. Nga nekk porteur de voix, yaakaar naa am na loo ci war a mën a yëkkati jëmale ko ci.
Li may wax rek mooy jàmbaar am fi, ku ñu dimbalee fi am. Ma ne jàmbaar amu fi, ku ñu dimbale moo fi am. Te Yàlla sunu borom day xool jaamam, mu def ci moom li ko neex. Am situation yoo xamante ni bu amee ci jullit wala nga nekk doomu aadama, bu la leerul, boo ci amul lu la leer yu extraordinaire la, danga ci maanu. Waaw, danga ci maanu lool. Waaw, man nag li may wax rek mooy li may xamal nit. Dañuy wax doomu aadama bi waroo bàyyi lim la won ngir nga jàppee ko li nga ko déggal. C'est extrêmement important. Doomu aadama boo koy jàpp, doo bàyyi lim la won ngir jàppee ko li nga ko déggal. Ak ci ku mu mën a doon, ku Yàlla teg nattu, dañu lay ñaanal Yàlla, Yàlla tegge la ko ba nga mën a dellu ci say njaboot. Et que li nga bëgg ci sa biir xol te muy dëgg, yaa ko xam, nga xam ne Yàlla fàttew la, nga jàpp loolu. Waaw, loolu moom solo.
Ñu bàyyi la rek nga tëje ak suñu yaay ju baax ji nga xam ne tey moo waral lépp nag.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, du ma tëj nag te du ma gërëm, wax dëgg Yàlla, avant may ñëw ci samay wayjur, du ma gërëm ñi. Bi ci njëkk mooy Matar Diop Subatel, keneen ki ci topp mooy Wally Ballago Seck, keneen ki ci topp mooy Pape Bey son bu Télécom, ah Mario, ah su ma limee damay juum de, waaye ñëpp rek, ñëpp rek, sëñ Xaadim ku baax, ah samay xaritu bopp, samay rak, ñëpp rek. Yàlla bu ma juum, Yàlla bu ma fàtte kenn. Ku ma fàtte rek mu xam ni dama ko fàtte, ndax cant dafa metti, da nga dem ci ku nekk mu def ci njaqam. Xam nga jàmbaar am fi, kuñ dimbalee fi am, dañuy mos fii, jël fii, jël fii, dajale rek pour mu baax. Waaye njëriñ li du luñ di gis wala di dégg ci suñu tur. Njëriñ li mooy li ñuy partagé ak doomu aadama yi, ndax suñu compte bi nga xamante ne mooy compte bi Yàlla yor, ñu ciy mën di def dara saa su ne ak suñuy xarit ak suñuy am jàmm. Alors lépp loo xamante ni def nañ ko rek ndax mu dëng ci doxalin bi depuis boobu ba tey, mu heurté kenn, ñu ngi ciy jéggalu Sénégalais yi bu baax. Li ci baax ñu xam suñu borom la. Du ñu tëj nag te duñu gërëm suñu ñaani waajur, ku ci mel ni suñu papa Amadou Faye, ñu ngi lay ñaanal Yàlla mu guddal sa fan, defal la tawfeex. Di gërëm it ki nga xamante ne mooy suñu yaay Awalaay Boy, ak képp koo xamante ne rek suñu mbokk nga, mbokk deret wala mbokk bu sori wala bu jege. Di sant bu baax samay dëkkandoo, di leen sant yéen.
Am na kàddu yoo ko war a mën a yëkkatil nag moom Awalaay Boy, ndax dañoo nekk ci weeru jigéen ñi.
Sama yaay. Waaw, kooku dégg na lu ne. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram rek, te lafal ko cat. Waaw, ndax li ma ko, waaw, du ñu fàtte it ki nga xamante ni mooy suñu rakk ji ñu jox mouchoir bi, muy Fatoumata Bintou Faye. Heure bu cant yi tere, moom ak ñi mu àndal, ñoom Befa, Ndeye Marème, sama yaay Aïda Fall, am ak képp koo xamante ni yaa ngi fekk dama sàmm.
Daaw dama ko jël muy wax ci yow ay teraanga bay tuur ay xéewal.
Wallaay Wallaay, non, ñooñu dañu baax.
Bu baax.
Waaw, ñooñu ñëpp, waaw, voilà, mi ngi noonu, ñooñu ñëpp, waaw. Tawfeex Babacar sama rakk tamit, Muntaga, ni ma bokk ak moom laa bokk ak moom, ak ñëpp ñi ci des rek. Sama gars yi, su ma limee damay jum. Sama doom yi, maa ngi nuyu ñëpp. Su ma limee damay jum, waaye ñoom ñëpp ñu ngi ni toog. Waaw, di nuyu sama sœur yi, ah Juliette, maa ngi siyaare gars yi, bak Sëñ Tuubaa, yéen ñëpp. Xam nga su ma limee damay jum, ndax Sénégal dama bëgg ñu xam dara. Fii ku fi baax ñu bëgg la, ku fi góorgóorlu ci baax ñëpp bëgg la. Bayre baax kese la, bu kenn sonal kenn, ku fonk say wayjur, fexe ba loo am di ko mosal ak nit ñi, di ko bokk ak nit ñi, fexe ba di jéggal nit ñi, da ngay jékki saay ñëpp bëgg la te doo xam lu tax.
Moon nga waaw, nañu jàppaleen suñu biir daal, suñu Sénégal mën a dem ci kanam. Yaa ngi dégg, ñuy waxante lu baax, di sikkante lu baax, di xool lan moo gën ci ñun, ñu koy defante. Loolu mooy tax Sénégal jëm kanam. Intérêt bi nekkatul intérêt personnel, intérêt général la. Waaw, waaye maa ngi gërëm ñi nga xam ñoom laa tudd léegi ci kaw, Matar Diop, Wally Seck, ñoom ñëpp dañu nekk ay nit yoo xamante ni
waaw. Teranga ji daa xaw a takkuwaale.
Waa, teranga bi takku na, waaye du teranga kese. Xam nga lu tax? Man bis bi rek laay génn di dem ci nit ñi, bis bi kese. Man Souleymane Awa Laye, bis bi laay génn ci dem ci nit ñi. Damay bëgg li may def ni ñëpp tàbbi ci. Waaye bu weesoo loolu, ñun niñ ma def la, niñ ma def, dañu ma respecté, dañu ma teg suma place, dañu xam sama kër. Moo tax ma leen di sant, parce que ay nit lañ yoo xamante ni dañuy gis ku leen bëgg, dañuy gis ñëpp ñu leen di fréquenter, dañuy gis lu nekk ci àdduna. Mais boo demee ba ñu nawloo sa jikko, ba heure boo ñëwee ci loo leen wax rek duñ la tànkam, da nga leen di sant, di leen gërëm. Àdduna noonu la. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, yal na def jàmm ci réew mi, def ko ci yeneen i réew nag. Ku xool ni dëkk àdduna bi di mel, nga war a dal te jéggal ñëpp. Yal na Yàlla def jàmm. Jaay jëfati.